Asalaamaaleykum, man la madame Diallo Penda Ndiaye, présidente de l'association féminine pour le développement local And Suxat Thiès. Siège bi nekk fii ci Parcelles Assainies, fii ñuy defee distribution de dons yi, Parcelles Assainies, Thiès, unité 1, près de la boulangerie Khadim Rassoul. Voilà, association féminine pour le développement local And Suxat Thiès, objectif yi mais mooy promouvoir l'autonomisation des femmes, promouvoir parce que nous avons des axes stratégiques. Axes yi ñu am moom mooy le volet éducation et formation, am na le volet santé, am na le volet environnement, am na également le volet social. Voilà, association bi daal loolu moom moo ko tax a jóg. And Suxat Thiès, comme son nom l'indique, du rek waa Parcelles Assainies ñoom ñoo ci bokk. Képp koo xam ni rek dëkk nga Thiès rek, ci nga bokk, ndax dañuy ñaan Yàlla ba mu dem ba nekk And Suxat Sénégal. Voilà, loolu daal lañ moom la. Tey nag suñu activité bi ñu fiy indi tey moom mooy distribution de dons, parce que ku ne xam ne dañoo jub Tabaski te ku nekk soxla nga loo xam ne nii di nga ko dimbali ko. Donc ci volet social bi tey, axe bi ñu nekk, c'est l'axe social, jàppale nit ñi pour ñu mën a passer une bonne fête de Tabaski. Voilà, loolu daal tey moo ñu dajale woon. Gis ngeen, depuis ce matin ñu ngi ci distribution yi, ñu ngi nii di séddale, pareeguñu. Voilà.
Ñu bëggoon xam ndax di ngeen ko décentraliser ci yeneen koñ yi.
Ci yeneen koñ yi, waaw, dañ koy décentraliser parce que actuellement nii ñun don yi ñuy def ak social bi ñuy def, c'est pas seulement pour les membres. Am na ñeneen ñoo xam ne les personnes vulnérables, parce que association bi dafay contribuer toujours ci yu mel noonu, ay problèmes sociaux yi am ni, association bi ciy contribuer, fekk koo xam ne dafa feebar, koo am problème de ordonnance ak yeneen ak yeneen. Même dans le cadre du Covid 19, intervenir nañ ci, defar ay masques joxe ko et tout ça. Voilà, def nañ fi ay, dans le volet environnement, on a fait des reboisements. Cocotier bii ngeen gis sama buntu kër bi ci la bokk. Amoon na 78 cocotiers yoo xam ni defoon nañ ko fii ci koñ bi, reboiser ko. Dans le volet santé, on a fait des journées de consultation gratuites yoo xam ne association moo ko organisé. Consulté woon na 800 personnes, may leen ay lunettes de façon gratuite. Voilà. Dans le volet ci éducation également, dañuy promouvoir l'excellence au niveau des établissements, des écoles daal, des écoles primaires ou bien secondaires et tout. On fait la promotion de l'excellence parce que association toujours dafay promouvoir les meilleurs élèves des établissements scolaires, di contribuer avec ses propres moyens. Voilà, loolu moom mooy axe bi. Mais dans le volet formation également, il y a la formation et l'insertion des femmes et particulièrement les jeunes. Def nañ fi ay formation en transformation des céréales locales, def fi ay formation en kii, en transformation des céréales locales comme dugub beeg gerte beeg yooyu, et la transformation des fruits et légumes également def nañ ko. Donc à partir de nos propres moyens aussi, on a eu à faire des formations en teinture et en sérigraphie. On a formé des femmes en teinture et en sérigraphie. Tout ça, c'est pour promouvoir l'autonomisation des femmes, pour que jigéen ñi ku nekk am loo jàpp man di ci jariñu. Il y a également un autre volet qui s'appelle le volet finance. Chaque le 20 du mois, on se regroupe ici pour financer les femmes. Waaw, ndax dafa am yeneen natt yoo xam dañ ko cee def, boo xam dinañu permettre jigéen ñi ñu leen di financer à hauteur de 100 000 francs par membre, parfois même 200 000 ou bien plus. Voilà, association yi daal mi ngi liggéey ci yooyu. Association bi aussi mi ngi jël en charge les préoccupations de la cité, problème yi nga xam ne nii am nañ ko fii ci quartier bi, problème en eau, en électricité. Gis nga tali bi tey jii, association bi moom moo ko plaidé, moo def plaidoyer ba ñu def ko fi tey jii, parce que ndax fii ay xeeri xonq la ñu sotti loon. Ñun ñi ñoo jóg di ko dox, di ko wax ba Yàlla def ak Ageroute. Suñu démarche yooyu moom moo jur tali bi. Parcelles amoon na fi aussi problème mu ndox bu sérieux. Ñun ñoo doon bind ay lettres di dem SDE en partenariat avec le directeur ba fa nekkoon. Kooku jóge na fa, mais ñun lu ñuy def de façon pacifique lañ koy def. Bu ñu demee kooku, ñu bindanteeg moom, waxtaan ak moom, négocier ak moom ba mu branché ñu ci tuyau bu mag bi. Loolu association bi moom moo koy def. Tout ce qui est préoccupation pour la cité et pour Thiès, bu ñu ko gisee dañ ciy intervenir. Loolu daal mooy ASBL And Suxat Thiès.
Ñu bëggoon a xam ndax da ngeen am ay partenaires yu leen di jàppale.
Non, pratiquement jusque là on n'a pas de partenaire. On se débrouille tout juste avec nos propres moyens.
Les bonnes volontés qui cotisent, il y a des bonnes volontés qui font des cotisations chaque mois. Voilà, parfois nag ñu def benn organisation bu ndaw boo xam ne ni dinañ ci peut-être am ay ressources, mais ressources yooyu du demee noonu. Mais partenaires yi ñu war a am dëgg dëgg dëgg, amuñu ko. Je profite de cette occasion pour lancer un appel solennel aux bonnes volontés de Thiès, parce que ñun ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne nii peut-être xëy na am na manque de visibilité, mais li ñu war a def yëpp ñu ngi koy def. Li politique yi di def ñu ngi koy def, lu développement laaj ñu ngi koy def. Ay femmes yu takku yu am fulla fayda ñoom ñoo ci nekk, parce que association bi mi ngi bëgg a yàgg. Ba mu juddoog léegi yàgg na, depuis 2008, mais ñu ngi góorgóorlu, ñëpp a ngi engagé wu, dajaloo, bëggante, soppante. Ku nekk daal loo gis lu baax loo xam dina jëriñ association bi, dañ ko xëcc indi ko. Kon nag à travers vous, da ngeen nekk suñu interlocuteur au niveau des partenaires, parce que nous avons besoin de partenaires, partenaires yoo xam ne dinañu mën a dooleel ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def.
Sa kàddu bu mujj.
Sama kàddu bu mujj daal moom mooy ni li may wax nii yëpp daal dama koy wax au nom de jigéen ñi nga xam ne ni ñoom laa àndal, parce que ñoom tamit su dul woon su man kese mënuma dara, lu ma mën ñoom la. Liggéey bu fi am dañ koy bokk defandoo ko. Ñu wóolu ma aussi, responsabilisé ma, te gënuma leen, ëpp ma leen xam-xam, du dara, mais dañ ma jàppale, yombalal ma liggéey bi. Comme sama kàddu bu mujj daal mooy sant leen rek, gërëm leen, di ñaan Yàlla suñu association bi fu mu bëgg a egg rek ñu egg fu ko gën a kawe. Comme ni ñu koy waxee rek, développement local moo ko ëmb, te boo nee développement local da nga mooy prise en charge des problèmes de la cité par les habitants même. Voilà, parce que bu njëkk dañ daan toog di xaar état bu ñëw def, mais léegi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox yi, ñoom ñoo jël en charge seeni problème, di ko wutal ay solution. Voilà, loolu daal mooy AFPL And Suxal Thiès.
Kon asalaamaaleykum sunu waa groupe, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di jëkkee cant gi ci Adja Ndey Penda Ndiaye, ndax tubaarkàlla macha Allah, lii lépp mooma, ndax lii bi nu ko commencé ba tey yàgg na, te it loo commencé mu yàgg ak jubla. Tubaarkàlla, njariñ lu ne it génn na ci. Dem indi nañ fi ay docteur ñu dinu faj, indi nañ fi courant, indi nañ fi ndox. Kon lépp Ndey Penda Ndiaye mii lañ koy sante ak ñee ko boot mu ànd ak ñoom. Ndey Penda boot nanu, nangu nanoo boot, macha Allah. Ñi bootu ci ginnaawam itam ñu nangu ku leen boot la, ndax njiit dina jiite, waaye bu njiitee jàllee ca ñamu boot la, ndax danga boot nit mu di la màtt, waaye tubaarkàlla ñi mu boot màttuñu ko. Moom mii nag doon ku nit ku baax, doon nit ku yaru, doon nit ku yaatu, nit koo xam ne kii tubaarkàlla njariñ rek lay indi ci koñ bi. Lépp lu mu fi mës a indi rek njariñ la ci ñun. Ca it lii mu fi indi yaa ko gis nii, kenn ku nekk tey sa borom kër macha Allah bu mbuus mi demee dina kontaan ci yow. Ca it lépp nag ay mbiram rek la ak i waxam, ndax bu ko neexoon itam lii lépp du ko doxale. Kon dañ koy sant di ko ñaanal lii yàlla na ko sunu borom jëmale kanam. Kontaan nanu, sunu xol sedd na, bég nan, yàlla nanu gën a àndandoo. Ñi fi nekk nag ñëpp nag ñëpp a baax macha Allah, ndax danoo ànd bokk ndey bokk baay. Sunu mbootaay gi ñëpp a bokk ndey bokk baay, kenn ku nekk loo am yéene nga ko sa morom. Nit defut loo xam ne lii ump na morom ja. Ñun nii ñu ànd rek, ñun suñ lépp daal noonu la ànde. Lii nag yàlla nañ ko def ay ati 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 at, yàlla bu muy sunu mujj gu toogaay, yàlla bu muy sunu mujj gu jataay, yàlla nañ ko ànd ba sunuy doom di ko ànd, sunuy sët di ko ànd. Ndey Penda kontaan nan, bég nan, sunu xol sedd na. Yàlla na yàlla kontaan ci bis bi. Yàlla nan fekkee tabaski téeméeri tabaski ak fukk. Yéen ñii nga xam ne nag tubaarkàlla yéen a fi indi lii, macha Allah, yàlla na leen yàlla defal li ngeen bëgg. Kenn ku ci nekk li nga soxla ci sa xol yaa ko xam, yàlla na ko sunu borom yeggale. Ndey Penda mii nag li naan lugat lugat ndox taxu koo jóg, baag ba la jëli, waaye Ndey Penda mii alal taxu koo jóg, askan wee ko indi. Tubaarkàlla askan wee nu ko indi, jàppale nu la def. Bu tabaski jotee mi ngi nuy jàppale, korite mi ngi nuy jàppale, tamxarit mi ngi nuy jàppale, màggal ak Tuubaa mi ngi nuy jàppale. Ndax liy jàppale gi dangay ñëw mu wàññi million teg ci sa kanam, nga leb la nga soxla yóbbu ko di ko fay. Saa yoo ko fayee boo matalee boo dikkee mu lebalaat la. Ca jaboot bu jaaxlee nga lebal ko, bu ëllëgee bu dikkaatee nga lebal ko, njariñ la ci moom. Tubaarkàlla kenn taxawaalu ji fenn. Jeeg boo fi gis mu làng, saa yu làngee daan, ndax Ndey Penda Njaay ay million lay wàññi di teg ci sunu loxo. Kenn ragalatut, kenn jàqatut, kenn tiitalut ndax Ndey Penda Njaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu sànni ci ñaari kàddu rek ci.
Suñu association bi AFDL ànd suuxat Thiès, Adja Ndeye Penda Ndiaye mi jiite ñu, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, boole jéeg parcelle yëpp ñu di booloo nekk benn association bi, macha Allah, ñun ñëpp nekk benn. Boo ñëwee sax, boo yorul dara sax, Penda dina yëkkati jox la, ne la am, demal nga adhéré, jox la xaalis, ne la dee ko fay weer ba ba muy mat. Ñuy def ay prêt tournant, macha Allah. Defal nañu fi consultation gratuite, ay ophtalmologue ñëw fi seetal ñu suñuy bët, macha Allah, may ñu ay verre. Ñu jógee te ci def ay conférence religieuse, ñun ñëpp ñu daje fi, macha Allah. Recette bu ci génn, Penda Ndiaye dugalaat ko suñu kees, ñu def ko ay prêt tournant, di ñu ko lebal ñun jigéen ñi, ñu dem di liggéey, di faj suñuy soxla, di dellu si waat, macha Allah. Te du jànni nit, du tere si nit, du la wax lu la naqari, yaatu ginnaaw, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñi mu boot baax nañu, waaye moom it baax na, kenn gënu ko, mën na maslaa ñu ne ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, korité mu di ñu financé, tabaski noonu def ay opération tabaski, tamxarit noonu, bu ñuy màggal ñu jox ñu ay paas, bu ñuy gàmmu ñu jox ñu ay paas, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, li mu bëgg ci suñu mbooloo mi moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla defal ñu jàmm, dolli sutura yi, dolli teraanga yi ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañu torop, wax dëgg Yàlla, boot nañu boot bu rafet, macha Allah. Soxla bu waay am, kenn jéggaaneetul, soxla bu ñu am ci moom la ñuy ñëw léegi, moo ñu koy fajal, macha Allah. Yàlla ñu Yàlla lafal cat, Yàlla gën a tàppe suñuy xol ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek laa ci doon am lu may sànni. Merci. Adja Siré Diop, soxna Imam Idrissa Gaye. Ok, jërëjëf.